Daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV. Makane bi TV di leen indi ay information yu weer te wóor ca tàng tàng ba. Di la wax ne kat nga daal di abonné, bës cloche de notification bi pour vidéo dugal rek ngeen mën cee jot.
Asalaamaaleykum mbokk yi safoo ko sago seen bi di Makane bi TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar, di leen wax yéen ñi abonné gul ngeen abonné te ba sa cloche de notification bi ngeen dara bañ leen raw ci xibaar, rawatina xibaar yu soxal xibaaru tàggat yaram, xibaaru sport. Nag tey jii dañ koy doore ak Casemiro mi nga xam ni léegi jeex na tàkk cycle bi nga xam doon na ko def foofee ca Real Madrid, ndax tey jii nii daal def na conférence de presse am ba tax na mu tàggoo foofee, jël vol daal di jëm foofee ca Manchester. Moom nag nee na changement bi nga xam ni moom la def nii daal dafa jotoon sëkk ci moom mu daal koy def. Tey jii la ko xamle ginnaaw 9 at yoo xam ni def na ko foofee ca Real Madrid. Moom jóge na fa léegi dem foofee ca Manchester United. Real Madrid nag moo organisé woon tey jii ab conférence de presse boo xam ne tey jii nii joueur bi dana ca mën a tàggatoo. Moom moomu nga xam ne gagné na foofee ca Maison Blanche lu mu gàtt gàtt 58 titre, bokk ci juróomi Ligue des Champions. Tey jii nag tàggoo na, jeexal tey jii ci ay jooy yu méttee métti yoo xam ne daal bi mu ñëwee ba taxaw, li mu njëkk xam ne mooy jafe na trop ci ma mën a wax, ndax bi may ñëw fii nii ci Madrid, maak sama soxna xamuñu fi woon kenn. Ñëw nañ nag tàmbalee ci équipe bu ndaw bi yéeg, Yàlla defal ñu sutura yoo xamante ni daal dem nañ ba fondé fii sunu famille, ba am fi ay xame yu baree bari. Bu dutoon ak yéen ñi nga xam ne yéen a waa Real Madrid, sama dund du mas a demee nii. Maa ngi lay jaajëfal bu baax yow président Florentino Perez, di jaajëfal joueurs yi. Am na ñaar ñoo xam ne nag mënuma leen a ñàkk a tudd, moo di Luka Modric ak Toni Kroos, ndax ñoom ñooñee ci seen football bu rafet ci la profité ba tax na football gën a neex ci man, jox ma waneen caf ko bu bokkut ak bi ma fi indi woon. Kon maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Bu dutoon ak yéen, histoire bu mel nii du ma ko mas a am ci àddina. Man nag damaa mas a bëgg ay défi, ndax tey jii nii ma daal di jël xalaat daal ni ginnaaw bu match Ligue des Champions ba ca final ba jeexee laa waxoon sama agent ni ko damaa bëgg a tuxu jàll ci beneen équipe. Mu ni ma daal da ngay dem vacances ndax nga gën a mën a dal ba xoolaat bu baax ba mbir mi. Waaye bi mu jógee vacances tamit, mbir mi dara soppiku ci. La ma bëggoon laa bëgg ba léegi nii, moo di jógee foofee ca Real Madrid ngir mën a xool yeneen défi. Damaa bëgg nag football Premier League ndax neex na ma lool, bëgg na maa am daal xam yeneen mbir yu bees yoo xam ne mosuma koo xam sama àddina. Moom moo ko xamle, moom moomee nga xam ni mooy sol léegi numéro 18 foofee ca Red Devils yi ci waa kër Manchester United. Ñu des foofee ca Manchester United ak attaquant star portugais bi di Cristiano Ronaldo. Tey ji nag ki samp laaj ci mbiram di journaliste nekk fii ci Sénégal, di laaj daal lan moo tax kenn bëggul Cristiano Ronaldo. Di ko laaj daal di ndaxte daal am na équipe yu bari yoo xam ne yu mel ni Bayern Munich, Chelsea, Atlético Madrid, Real Madrid, Borussia Dortmund, Marseille, ñoom ñoo ñëpp tudd nañ leen di tudd Cristiano Ronaldo, waaye dafa mel ni daal fu mu fa jëm rek ñu ni ko du fii. Loolu nag li ko gën a waral bokk na ci âge boo xam ne am na ko ak seeraayu salaire am. Te it jënd ko fi mu toll nii dafa xaw a nekk risque lool, ndax at yi nga xam ne am na ko, février bi la war a féete 38 atam. Moom nag ma nga Manchester United fi mu toll nii lu mat weer ak genn wàll ñu ne yoo xam ne mi ngi buruxlu ngir fas yéene jóge foofa ca Manchester United ngir mën a dem ci équipe boo xam ne dana fa mën a football Ligue des Champions. Waaye daal dafa mel ni Cristiano Ronaldo amagul benn équipe boo xam ne sawaragu na ci mbiram, te li ko gën a waral moo di salaire am bu seer, bokk ci itam atam yu bari. Waaye tamit Cristiano Ronaldo daanaka melatul na meloon ci ay jamono, ndax moom donte ma ngi fonk entraînement yi ba léegi itam am na lu bari loo xam ne wàññeeku na ci ay man-manam. Ñu tey ji nag ki ci wax bokk na ci di entre président wu Dortmund. Moom daal mi ngi xam le ni Cristiano Ronaldo joueur bu mag a mag la boo xamante ni kenn nattablul jaloore ji xam ne def na ko ci football bi, bokk na ci joueur yi gën a ràññeeku ci histoire football bi. Waaye man ci sama jëm bopp, bu ma kenn tudd di tudd Cristiano Ronaldo fi mu toll nii, ndax daal fi mu toll nii am na yeneen joueur yoo xam ne ñoom laa gën a tal ko Cristiano mi nga xam ne salaire am seer na, ay atam bari na, te it nekkatul koo xam ne mi ngi daw nam daan dawe, ndax bu ko bëggee tamit mënatu ko. Loolu daal la tey ji xamle. Ñu fàttali leen tamit Florentino Perez di président Real Madrid, fan yële jàll fan si Madrid yi ci boppam doon nañ ko laaj, mu daal di xamle ni daal kookule dafa nekk mag moo xam ni fi mu toll nii football moom ay at yu néew da caa am solo lool, te moom moomee mag la moo xam ni kenn ñemewu ko jënd fi mu toll nii naan maa ngi ko indi sama équipe. Président wu Marseille tamit lu mel noonu la daal di wax, donte fans Marseille yi sax bëggoon nañ lool ñu daal di leen indil joueur bii di star bu mag a mag di Cristiano Ronaldo. Loolu nag du samay kaddu, waaye sport Stade nekk journal sport bu nekk fii ci Sénégal moom moo ko xamle. Journal Stade tamit di xamle ni daal Carlo Ancelotti daal ginnaaw bu Mbappé waxee déedéet Real Madrid, moom la mu bëggoon mooy dem jëli Gabriel Jesus mi nga xam ne ma nga doon football ca Manchester City te jógee fa léegi dem ca Arsenal. Carlo Ancelotti nag bëggoon na ko lool ngir daal mën a daal di remplir li nga xam ne si ni jàpp na ni ab gab la, ba tax na.
Waaye daal dafa am ay détails yu sew a sew yoo xam ni moo daal di fànq mbir mi, ba tax na journal Sport daal di xam leen daal loolee mi ngi door a feeñ ci ni daal Carlo Ancelotti moom bëggoon na Gabriel Jesus ginnaaw bu Mbappé waxee déedéet au Real Madrid. Ñu wax nag ci Bernardo Silva ak Manchester City. Bernardo Silva nag moom xam ngeen ko, weer yëpp da doon buruxlu ngir mën a jógee foofee ca Manchester City daal dem foofee ca FC Barcelone ngir mën fa am yeneen défi. Waaye fi mu toll nii lu moytu loolee dana dakk, ndax Manchester City dafa engagé wu lool ci ay mbiram ngir mën a prolonger portugais bi, ndax daal moom jëm boppam jàpp nañ ni daal comportement bu baax ba muy wane ci biir terrain bi daal jar na ñu daal di prolonger contrat am. Moom nga xam ne ab contrat mi ngi waroon a jeex juin 2025 nag, boo moytuwul dana am ak beneen contrat bu bees boo xam ne xaalis bu bare bari dana ci wekku ngir ab salaire am moom mën a yokku. Loolu daal fi mu toll nii moom la journal bi di tabloïd britannique nekk foofee ca Angleterre, moom mi ngi xam le ni Bernardo Silva dana prolonger contrat am ak Manchester City ba mu gën a sori, teyit salaire bañ koy fay dana gën a takku. Ba tax na kookee nga xam ne moo doon wax wax yi jógee foofee ngir mën a dem foofee ca Barcelone daal, boo muytuwul waxam joojee dana ko tegaat ndànk fi suuf, ndax fi mu toll nii Manchester City ak ay kilifaam dañoo engagé ngir daal koy téye ci équipe ba. Daal di wax ci Marcelo, nekk joueur boo xamante si ni bu ñëpp ràññee la woon foofee ca Real Madrid. Moom daal fi mu toll nii Nice bëgg na ko lool fi mu toll nii, waaye dafa mel ni Marcelo ci boppam moo waxugul waxi Nice. Am na ay xibaar yu jóg tamit yu jógee ci Foot Mercato di xamle ni daal Marcelo ci boppam am na ñaari équipe bi allemand yoo xam ne fi mu toll nii bëgg nañ ko lool, yoo xam ne seeni tour daal mënagut a génn fi mu toll nii. Waaye daal Marcelo ci boppam, kenn ki moom li mu teg moo tolloog li Nice teg, kenn ki nag li mu teg ëpp na li Nice teg. Ba tax na Marcelo mi ngi ci dig-digal boobee di xool fan la war a dem. Marcelo nag ñu ngi fàttali ni dafa jóge Real Madrid ci ginnaaw bu saison bee jeexee, fas yéene wuti moom itam yeneen i défi ngir faal man faa fubal. Nice nag fi mu toll nii soxla na ko lool, ba tax na président mi ngi def lu nekk ngir daal di mën a dalal latéral gauche bi nga xamante si ni gagné na juróomi yoon Ligue des Champions, nekk joueur bu mag a mag, bokk ci meilleur latéral yi gën a ràññeeku ci 10 at yu ñu génn. Ñu daal di wax nag ci mbirum allemand bi di Jürgen Klinsmann, moom ma nekkoon foofee ca Bayern Munich nag, nekk entraîneur jamono ji. Nee na daal moom ab allemand la, waaye fi mu toll nii li mu bëgg lépp moo di Coupe du monde bi ñii daal Argentine daal koy gagné, ndax bu dul dara sax da ko war a def, Argentine da ko war a gagné bu dul dara ngir Messi mi nga xam ni c'est le meilleur joueur d'histoire. Moom ci ni mu ko gisee, jàpp na ne daal Argentine moomee moom lay supporter ci Coupe du monde Qatar 2022 bi ngir Argentine daal koy mën a gagné. Moom nag gagné woon na fi, moom mii di wax di Klinsmann, gagné woon na fi Coupe du monde 1990 ca Italie. Moom moomee nag nee na wax dëgg Yàlla Argentine boo xoolee at yi yëpp moom ci jëmmi boppam moo war a gagné ballon, moo war a gagné Coupe du monde bi. Waaye daal ren jii nii jàpp na ne Argentine ak Brésil ñoo di candidat yi gën a fees war a jàkkaarloog européens yi ngir mën a gagné Coupe du monde Qatar 2022. Ci match bi nga xam ne moom la ñu bari doon xaar tey jii ci altine ji, waroon na dox diggante Manchester United ak Liverpool. Match boobee nag na ngeen xam ni Manchester mujj na leqali ko ca, ndax tey jëlee na ci ab victoire boo xamante ni dana ko may moo daal di am 3 points ya boo war a yéegaat ba ci 14e place bi. Moom nag moo dóor Liverpool tey jii 2 bal ci 1, ci benn bi boo xam ni Sancho moo ko dugal ci 16e minute ak Marcus Rashford dugal ko ci 53e minute bi. Match boobee nag nekkoon match boo xam ni bu ama am solo la, boo xam ne Manchester ci boppam wekkoon na ca lu bare, mu wekkoon na ci ëllëgam. Cristiano Ronaldo nag ci banc bi la doore match bi, moom ak Martial ak ñeneen joueur, waaye moom jëm boppam dugg na nag ci 86e minute bi. Loolu nag tax na fi mu toll nii Liverpool gën a dugg ci ay jafe-jafe, ndaxte fi mu ne nii Liverpool mi ngi ci fukkeelu place bi juróom-benn, di loo xam ne si nii kenn xalaatu doon ni championnat bi dana tàmbali ba toll fii nii Liverpool di nekk foofee noonu. Ne kon daal ni ko Sénégalais yu bëree bëri di wax ni Liverpool daal dafa mel ni dafa commencé sentir demuk Sadio Mané gi, mi ngi door a commencé daal di yëg ni Sadio Mané amaloon na ko njëriñ. Ba tax na fi mu toll nii Liverpool daal fi mu ne nii soxla na daal déclenché, mën a déclenché ay mbiram, mën a bokk ci ñi nga xam ne ñooy xëccoo championnat bi foofee. Waaye ba léegi nii ci jafe-jafe la nekk, ñu yaakaar ni dana ci génn balaa yàgg. Mbokk yi safoo ko sago seen bi di Makami TV, xabaar yi foofu lañ yem. Ñu ñaanal leen ci jàmm ak salaam, di leen jox dig daje suba ci yeneen xibaar. Di leen wax yéen ñi abonné gul ngeen abonné te ba sa cloche de notification bi ngir dara bañ leen raw ci xibaar, rawatina xibaar yi soxal xibaaru tàggat yaram.